Lu xel ngay def lu yées ndax yow dangaa guddee ma rab ko waaru lim fi jaaru booy mënu ma dee nga gaawal dem ko coow li jeex ci biir kër yi kër yi xam naa ne man dama yéex li ma wane yéex te borom ba tey fanaan da ngay gëm ba nga gis ne ni mu de borom xam la force man la sama dooma gëstu ma sa kanam ni nga mën a bëri ci barkal ñàkk xorom caw sa morom ñàkk dërëm dërëm so añaan ci xeet ci xol fokk li ngay dërëm dëgër dëgër bopp ngay jaay defal.
Gaay, dama bëgg ngeen déglu sama doom baay bu baax a baax, Baay Karim Don di aca doom baay ñu dem yow Karim.
Cheer. Omzo on the mafe. Papa daj na lu ne ci man, léegi dama war a jobi fay ko borom. Mënu ko woo dem ko talalu parce que dem ko xasa jàppe ñàkk xorom. Bu dee danga sonn dama tëddi parce que ñëpp xam ne rab bi fàtte borom pour nga.
Bay sa yaay sa waagaale kenn du ma yab ci rap, bokkuñu ndab ci rap te foog sa rap yàgg ñi nga dab ci rap sama gën lu sa lekk boo ko saxee danga ko yàbbi waat. Tey nga gis fa njool mi rëppër yëpp lay wanaasu waat. Man la Karim doon di Casamance kay ndegu màgg gi am na xel te am na fit, du tiit tan du fi tàggati doo xalaat sa daf ki lay mbugal ci rap du gat ci man ganaar nga ma doon jaay ma jox la ndax dugal nga sàmmi ji.
Nañu ànd boole xol yi sàkku jàmm teg ko fi. Yàlla yàlla bay sa tollu bon ñu xeex mu génn fi. Ñoo ko bokk warta cool kon jot na ñëpp jàpp si. Daf ko ñoo ko gisandoo jàmm mën fi dellu si. Ñaata bakkan lañ fi faat sa suur ñu gis fi kuñ fi faat. Coono jot na dañ ko def ko noppi jeex na faw ñu wax. Ñaata lañ fi ëpp doole rey seen doom yi mel ni jaan yi. Lu baax li dañ ko sànni bépp xeetu bon ci réew mi.
Dem nañu dem ba sonn